Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 31 décembre 2020, ñu indiwaatal leen seen xibaaru revue de presse. Bu ko defee dañ koy daal di ubbee ak journalu Suñu Làmb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2, l'impossible combat. Ñoom ñaar déjà ay xarit lañu, mosuñoo waxtaanee sax daje ci ab combat, te àdduna du neex comme ni ko axlu làmb yëpp gisee ba ñu bëree ñoom ñaar. Waaye tey nag ak comparaison la ñu daal di def ci ñoom ñaar. Balla Gaye 2 toll ci 34 ans, Lac de Guiers 2 daal di toll ci 38 ans. Carrière, Balla Gaye def na 15 ans de carrière, Lac de Guiers def 16 ans de carrière. Bu ñu compté seen ay combat, Balla Gaye jot naa bëre 25 fois, Lac de Guiers bëre 18 fois. Balla Gaye am 21 victoire, Lac de Guiers am 13 victoire. Défaite, Balla Gaye ñeenti yoon, Lac de Guiers 2. Claf, Balla Gaye benn yoon, Lac de Guiers benn yoon. Ba tey ci biir journalu Suñu Làmb la ñuy daal di desandi ak yéen. Ki nga xamante ni moom moo di Azou Diop, chargé de communication bu Lac de Guiers 2, moom daal nee nañu seen mbëbët yépp mooy daal di daan ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène, daal di jubali ci ki nga xamante ni moom moo di roi des arènes bi, Modou Xarañ Lo, daan ko nekk roi des arènes. Donc mëbëtu Lac de Guiers 2 ci saison bii nii di ñëw, incha Allah, mooy nekk roi des arènes, daal di koy nangoo ci Modou Xarañ Lo. Ba tey ci biir journalu Suñu Làmb la ñuy daal di desandi ak yéen. Zos yëkkati na ay kàddu di ko jëmale ci fond Covid bi nga xamante ni moom la ñu waroon a jagleel sportif yi. Nee na dafa jot ñu daal di jox làmb li nga xamante ni moom la mérité, ndax bu ñu gisee séddale bi nuñ ko defee rek, ñu xam ni dañoo desee jox considération làmb. Noonu la ñuy jaaree daal di dem ci journalu Record. Record daal di nay xëy ci xëtam gu njëkk moom tamit daal di fësal 20 sportifs de l'année yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a marqué àdduna bi. Ñu tàmbalee ko ci Sadio Mané, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci am ay trophée, ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkkee seen bakkan, ku ci mel ni Papa Bouba Diop, ku ci mel ni Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Muy basketteur Kobe Bryant mi ngi ci ñu affiché, muy basketteur, muy footballeur, muy ministre des sports, ñëpp daal dinañ leen ci affiché ñi nga xamante ni ñoom ñoo marqué ci seen ay trophée, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëddu, wàcc fi naqar ak tiis seen ginnaaw. Waaye tamit yemul foofu, ñëw na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëmale sport kanam ci année bi. Ba tax na daal liste baa ngi noonu ci journalu Record, ñu daal di koy fësal ci à la une bi. Ba tey ci Record bu ñu ci daal di descendé ak yéen, l'Angleterre encore accroché, Liverpool mi ngi avancé au ralenti, maanaam daal nànk pax nànk lay dox di jubali ci li nga xamante ni moom moo di compétition bi. Nañ daal di jàll ci li nga xamante ni moom moo di journalu Critique. Journalu Critique nag ñëwaat na ci résumé wu année 2020 bi, nakar ak tiis bi nga xamante ni askan bi moom lañ ci àndaloon, tàmbalee ko ci jàngoroy coronavirus ba mu nee saraax le 2 mars ba suñu joon Yàlla tey ji. Ay ndawi Sénégal yoo xamante ni coronavirus daal dinay jël seen bakkan, muy ndaw di mag, ak ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci géej gi, ndaw yi nga xamante ni ñoom la ñu agressé, ndaw yi nga xamante ni ñoom la ñu violé, waaye ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo doon fippu ngir wuti ba Yàlla def ñu daal di des ci géej gi. Ñoom ñëpp nag journalu Critique daal dina leen di fësal, di waxaat ci malheuru 2020 bi, nekk année boo xamante ni gëm naa ni bànneex bi ci askan bi dund bu toll ci 1 wala 2% ci la yem, ñëpp a koy kaas. D'ailleurs sax ñoo ngi wax naan diricin international la ñu war a def, ñëpp génn diricin tey ci bésub 31 décembre bi, bi mu nu jotee dëddoo ak li nga xamante ni moom moo di 2020. Waaye yaakaar naa ni solution bi lenn lu dul tokk ñaan Yàlla suñu Borom, année bii nii ñu nekk, année bii nii ñuy dugg si, bu soobee suñu Borom mu nekk année bi nga xamante ni moom moo dàkk ci année yi, wala bu nar nammee ñaaw sax, Yàlla na tane 2020. Loolu dong la ñuy ñaan. Waaye journalu Critique yemul foofu, ñëw na ci Aliou Sall ginnaaw bañ ko blanchiwee ci li nga xamante ni moom moo di Petrotim, ndax démb titre boobu gis nañ ko fekk ñu daan ni la doyen des juges daal dinay enterré dossier bu Aliou Sall ci wàllu Petrotim bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon tuumaal ay weeri weer ci ginnaaw, daanaka sax dugg na at ak lu topp. Donc Aliou Sall daal moom ak wàllum Petrotim, c'est fini. Bu ko defee dañuy daal di jàll ak yéen mbokk yi ci journalu L'Observateur. L'Observateur nag daal di koy ubbee ak chambre criminelle, ay waay yoo xamante ni dañoo attaqué benn couple, daal di faat bakkanu ki nga xamante ni moom moo di borom kër gi, ba pare nag daal di yegg ci ndaw si. Démb ñoom lañ doon jugé fële ci chambre criminelle la. Teg ci nag ñu audacieux ba bëgg a dee di demander ñu daal di réduire li nga xamante ni moom moo di seen peine en première instance. Ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom moo di kawteef bu xew, ab benn lieutenant mécanicien Comme ni muy déguisé woo rek, moom moo daal di yegg ci benn xale bu góor bu tolloon ci 16 ans, daal di koy sàkku, menacé famem, teg ci génne lu toll ci 400 000 francs CFA, daal di koy proposé famille bi pour ñu daal di noppi. Waaye nag yoon daal di nay avancé ci enquête boobu ba teg ko loxo. Ñu ñëwaat ci arme à feu bi nga xamante ni yor na ko, waaye béret bleu bu Nations Unies bi nga xamante ni moom lay doxantoo, gel lubrifiant yi ak loowu préservatif bi nga xamante ni moom lieutenant mécanicien moom la doon yor ba yegg ci xale yu góor yu ndaw yi. Fi ko Yàlla na too nag mooy xale bu góor bi nga xamante ni moom moo toll ci 16 ans. Yal na suñu borom njiit bépp xeetu defkatu ñaawteef ci année 2020 bi, mu bañ ñoo topp ci année 2021 bi. Waaye ba tey ci journalu L'Observateur la ñuy daal di des. Année bi nga xamante ni ba tey naka rek tiis yi moom moo ko marqué, ci la ñu daal di ñëwaat ak yéen. L'année 2020, l'empire du Jolof, année bi nga xamante ni moom moo gën a nakari ci réewum Sénégal, waaye mën nañu moom moo gën a nakari ci àdduna wërngal këpp, raw ci commencé ko ci société bi, askan bi, ci wàllum sport, ci wàllum culture, ci wàllum justice. Mot de l'année exprimé par des spécialistes. Secteur boo gis rek, année 2020 bi daal dina koy tuuse ci nakar ak tiis. Am na ci borom kër yoo xamante ne ñàkk nañ seen liggéey, am na ci ñoo xamante ni jamono jii nii amatuñu sax lu ñu fayee seen location, am na ñoo xamante ni jàngoroy coronavirus daal di leen daaneel, tëral leen, am na ñoo xamante ni jàngoroy coronavirus daal di nay fat seen bakkan, am na ñoo xamante ni seen njaboot ñoom ñoo daal di fippu dugg ci géej gi ngir wuti, daal di dem wàccu seen ay waajur yi ci nakar ak tiis. Ba tax na Macky Sall face aux enjeux de 2021, discours nouvel an bi dina ko amal, ce que les secteurs prioritaires attendent du chef de l'État. Ñi nga xamante ni nag am nañu ay attentes ci chef de l'État bi, ñoo ngi koy xaarandi ci li nga xamante ni moom moo di discours nouvel an bi. Moom suñu njiitum réew mu jéem a wax rek, fas yéene teg ban bilan lay def ba mën a génne askan bi ci li nga xamante ni moom moo di impasse bi ñu nekk. Dañ ko daal di tëjee ak journalu Populaire. Populaire daal di ñëw ci xëtam bu njëkk, sept morts yi nga xamante ni Covid 19 daal dina koy def hier. Ultime record de décès lié au Covid 19, sept morts la daal di def démb. Juróom-ñaari nit ñàkkandoo seen bakkan ci benn bés ci jàngoro yo coronavirus. Mu nekk loo xamante ni nag, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, sikkim dalatina dënn, ndax première vague bi sax moo di takkarnaasewul woon noonu, mais deuxième vague bi moom, comme ni ko ministre de la Santé waxee woon lekk, dafa gën a virulente. Donc ñu gën a def attention bu baax a baax a baax. Ba tax na ab benn infirmier américain daal di nañ koy testé positif 8 jours ginnaaw ba mu utiliser li nga xamante ni moom moo di vaccin bi. Malgré que utiliser na vaccin bi, waaye bu mu ci toogee 8 fan, daal di nañ koy testé positif ci jàngoro yi coronavirus. Ministre des Finances, journal Populaire daal dina koy fësal, muy joxe ay détails yu xaalis bi nga xamante ni moom moo di fonds wu Covid 19 bi, maanaam 1000 milliards yi nga xamante ni moom lañ doon tudd. Nee na lu toll ci 628 milliards de francs CFA dong la ñu mënoon a décaissé. Li ci des yëpp dañ ko suspendre ci li nga xamante ni moom moo di compte bi. Ba tax na ci biir 628 milliards yooyee, gis nañu li nga xamante ni moom moo di denrée de première nécessité yi nga xamante ni njiitum réew mi jëndoon na ko, daal di koy séddale askan bi. Buñ ko saytoo, mi ngi tolloon ci, commencé woon ci 77 jàpp ba 136 milliards de francs CFA, ak yeneen détails yoo xamante ni moom ministre des Finances daal dina koy joxe ci entretien. Université Cheikh Anta Diop de Dakar, ki nga xamante ni moom moo di ancien président Maître Abdoulaye Wade, dina fa am turam boo xamante ni nag dañ koy dendale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di futur africains yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a marqué Afrique. Donc suñu ex njiitum réew, président Abdoulaye Wade, dina fa am fenn foo xamante ni moom lañ ko jégleel. Waaye li nga xamante ni moom moo di éducation sexuelle boobu, ba tey ñoo ngi koy waxtaanee, mu nekk loo xamante ni yéem na askan bi te tiital leen lool. Ousmane Sonko, leaderu Pastef, daal di nekk ci yëkkati kàddoom: "J'ai honte." Loolu la ñu ko wax, "J'ai honte." Moom yaakaarul ni ak li ñuy xëccoo di ko mbubboo yëpp ci héritage religieux, jëlee ko suñu maam yu baax, yaakaarul woon ni àdduna dina neex ba ñuy jéem a waxtaanee lu ñu mel, maanaam dem toog ca banwu école ya di jàngal ndaw yi naka la ñuy def ba sekkante seen biir, naka la ñuy def bay def loo xamante ni dafa jéggi dayoo ak fi situation bi toll. Jeunesse bu bari daal di pervertiru. Yaakaarul woon ni askan bi, maanaam autorités yi, dinañu dem ba participer ci lu nu mel. Bu xasee bu dugg Sénégal moom, mooy nañ jàpp ni Sénégal yàqu na ba faaw. Loolu nekkoon ay kàddu Ousmane Sonko. Ba tax na nag, mbokk yi ñi béggee duñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, dañ leen di ñaanal a nekk jàmm. Li nga xamante ni moom moo ci des desandi ci ay.
Heure suñu borom daal di ñuy dimbali ba ñu dund ko ak jàmm. Yàlla may ñu ñu fekke 2021 mu nekk année bi nga xamante ni moom moo gën ci année yi, wala bu naree ñaaw sax yàlla na gën 2020 bi. Di ñaan Yàlla nag ñëpp gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci hôpitaux yi, suñu borom yëkkati leen ci 2021 bi. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso bi, suñu borom daal di leen fay génne. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi, suñu borom daal di leen di saafaraal seen ay jafe-jafe. Ñiy xëy di tàllal, suñu borom di leen may lu ñuy teg seen loxo. Waaye tamit di ñaanal Yàlla suñu borom xol yi daal di juboo, xol yi daal di booloo, xol yi doon benn. Maa ngi baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di leen ñaanal bonne fête.